الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كردي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله.
Kuréelu Sarsara yaatal liggéeyu Serigne Touba. Serigne Sidi moom Cheikh Mourtala mooy seen jëwriñ. Ñu ne liggéey ba ña nga ca ñaan ma ngi agsi.
يا الله. أنت العزيز الأسي أطيب بإيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله. كرهتني كل في كبر بلا كل.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokku taalibe yi, yéen ñi ñuy siifur ci suñu chaîne YouTube Académie TV. Tey ñu ñëwoon fii nii ci Touba Daaru Minam, kër Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Ñu nekk fi ak jëwriñu Sarsara, Bassirou Amar, kuréelu Sarsara yaatal liggéeyu Serigne Touba. Mouhamadou Bassir, ñu lay laajte tey jii déplacement bi nga xamante ne kuréelu Sarsara def na ko depuis ci suba, jógee Dakar ak ay yeneen membre yi nga xam ne jóge nañ ci yeneen gox, ñëw fii nii ci kanamu Sëñ Mountakha. Ñu doon laajte lan mooy objectif déplacement bi ak ziar bi ci ay leeral.
Salaamaaleykum mbokk àddina, salaamaaleykum mbokk taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Sëñ Mountakha mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal kilifa yëpp. Waa naka jekk kuréel gi daan na ñëw Touba di seet ay kilifa yi nga xam ne ñooy liggéey ci Sarsara, di waxtaan ak ñoom ci liggéey bi. Waaye nag kenn jiitu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Tey moom lañ seet si woon ci ndigalu sëñ Sidi moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, ndax mënuñu def dara ci Sarsara te waxtaanuñ ci ak sëriñ bi. Biñ gisee sëñ Mountakha itam, wax nañ ko liggéey bi fi mu toll ak liñ ci namm. Wax nañ ko itam ni bëgg nañu incha Allah xaamisu sawaal, muy 5 jours, cinquième jour ci weeru kori, ñu mandargaar taarixal al wirdu maxuus, def manifestation ca Mauritanie. Lam ci wax ñu ñëpp dégg nañ ko, mooy na ngeen ko def te am ngeen ci ndigal, te loolu rek lañ doon sàkku. Léegi xaamisu sawaal boobu nag, li koy médiatiser Dakar lay doon le 10 avril incha Allah.
Ñu woote bu ko defee nag ñu taaxirlu xool ban date la ñuy jàpp Sarsara ci ndigalu sëñ Sidi ak commission bu Mauritanie ak bu Sénégal, ñu mën a waaj dem. Waaye daal alhamdulilah, ziar bi am nañ ci satisfaction 100%, ndax gis nañ sëñ Muntaxa, dëkk nañ ko suñuy loxo, wax nañ mu dégg, wax na delloo ñu te ñaanal nañu, alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, mu mel ni kon ziar bi am na solo. Waaye beneen question bi nga xam ne moom moo ci topp muy mu mel ni kuréelu Sarsara yaatal liggéey Serigne Touba am na lu ñuy waajal foofee ca Ndakaaru, muy avant première màggalu Sarsara. Ñu leen di laaj foo leen toll ci waajtaay wi ak fan lañ koy defee exactement.
Waaw, li ma junj sànq mooy xaamisu sawaal di cinquième jour ci kor yi, fi mu ne moo gën a jàmp te ci la sëñ bi joxe ndigal. Loolu la ñu war a waajal Dakar ngir def benn exposition, waxtaan ci loola itam ci diggante bi wala bu ko weesoo, ça dépend. Bu fekkente ni jàpp nañ date officielle bi nga xam ni ci la mbokki taal bi di dem Sarsara, su boobaa nag ñu mën a médiatiser loolu. Waaye pour l'instant nag moom le 10 avril la ñuy waajal Dakar, centre culturel Douta Seck, ngir mën a waxtaane lépp lu jëm ci bés boobu ak lu jëm ci activité Sarsara. Loolu jàpp nañ ko le 10 avril.
Bëggoon nañ tam benn numéro téléphone boo xamante ne képp ku soxla ay leeral ci kuréelu Sarsara rek, bu ci contacter danañ koy jox ay information yu leer.
Waaw, Sarsara numéro bi koy coordonné 24 heures sur 24, 77 873 45 81. Bu dee numéro WhatsApp bi 77 118 34 92. Boo ci wootee, information boo soxla danañ lu ko jox. Dëgg la, daaw demuñu ndax mbas mi, ren ñi ngi xaarandi, waaye nag ñi ngi liggéey à distance te am nañ yaakaar ni incha Allah bala ñuy àggu kor Yàlla dina fi jële mbas mi, Yàlla na ko fi jële, ñu mën a dem nañ daan demee. Am nañ ci yaakaar bu baax. Waaye li dal suñu xel daal mooy ñaanuk sëñ Muntaxa ak am ngeen ci ndigal. Loolu moom daal na suñu xel bu baax a baax. Loolu nag ñu ngi ko def ci turu sëñ Sidi moom Cheikh Mouhamadou Muntaxa.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala sifali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.